Madame Diouf Ndeye Ndiémé Guèye, nekk directrice su piscine olympique, donc nekk agent à la ville, bokk nag ci Taxawu Dakar. Ñu am kontaante torop nag bokk fii, parce que fii c'est pas n'importe qui moo fi bokk. Donc ñu ànd ci waa Médina, jóge ci benn jour bu yàggul tuuti. Kon donc troupe yi du jafe pour ñu remobiliser leen. Donc ñoom lañ fi doon dajal tey, ñuy waxtaan ak ñoom ci lu bari, parce que ñun ànd gor la ñuy ànd. Ñuy remercier suñu président Khalifa Ababacar Sall, di remercier aussi suñu camarade Barthélémy Dias ak département Dakar yëpp. Donc ñu xam ni ñu ngi seen gannaaw, pare nañu élection yi di ñëw, ñëpp pare nañ, takku nañu, incha Allah.
Mais yaakaar ngeen ni Médina ak tamit ni Bamba Fall rejoint le camp présidentiel, est-ce que yaakaar ngeen ni Taxawu mun na fi am noonu?
Waaw, si vous pensez que ni Bamba am na lu mu réeree, parce que boo xoolee élection yi ni mu tëddee, peut-être commune bi la ñu perte, mais ville bi gis nga électorat bi fa nekk, te dañu ko voter parce que les gens pensent que ni moom il est de l'opposition. Mais malheureusement wane na boppam, te ñu ko fi def ñëpp nag gis ngeen ko. Damay jël cas d'école bu Idrissa Seck à Thiès, jël Banda Diop bu Patte d'Oie, jël Moussa Sy bu Parcelles, parce que nit ñi nekkatuñu ay brebis égarées ba fu leen neex nit neex diri leen yóbbu, doxatuñ ci loolu. Man ñi, parce que Médina bokk na ci quartier yi nga xamante ni bu ay borom xel ñoo fi nekk. Donc s'il pense que ni nag ñooñu moo leen moom, ay géttam lañu, wala bu heure bu leen bëggee ñoddi ñoddi leen, ah, nañ ci dem. Man benn question rek laa koy demander, parce que moom xam na li koy xaar. Nañu wax fu 100 millions daas yi Pastef dugg. Man loolu question boobu rek laa koy poser, parce que moom kuy digle cangaay da ngay sangu ba pare. Je pense que ni moom amul benn marché bu nga xamante ni boo demee en ligne di nga ko gis. Moom gré à gré la xam. Gars yi dañ koy tooñ sax, di tooñ sama mbokk Bawol Bawol yi. Mosoo gis entrepreneur bu dugg mairie Médina ñu ne kii Bamba moo ko jox marché. Mooy boyal, mooy togg, mooy raxas, mooy dawal, lépp moo koy def. Te nag bu mu ñu wax loo, parce que ñun nag ñoo bokkoon camp, dootuñu ko may dara nag ci muy tontu wax keneen ak keneen, wala muy attaquer ville de Dakar, wala attaquer ville de Dakar, ndax moom gestion am na dem xooli ko. Nañu tontu nag ci alalu daas, 100 millions wu daas boobu, parce que projet boobu nañ ci wax fan la xaalis bi dugg. Il faut qu'il arrête, parce que loolu lay jéem a véhiculer pour waa Médina peut-être dem tafuwaat ci moom. Barthélemy dugg na fi benn, bu dul ñaar, bu dul ñett. Xam nga Ndakaaru, Médina ci biir Ndakaaru la bokk. Dafa wootee ne Dakar bi ñu bokk. Donc Médina ñun ñëpp ñoo ko bokk. Médina muy Plateau, ñëpp ñu ngi ci biir mairie bi, nañ dem jëli seen wàll. Loolu mooy wax bi. Moom moo am problème ak Barth, mais waa Médina amuñu problème ak Barth. Encore une fois, ñun fi mu ne nii toogatuñu, taxawuñu. Xam nga un militant discipliné, massification rek ngay xam, boolewuñu dara ak wax. Ñu ngi ci terrain bi, ñu ngi liggéey, te li ñuy liggéey gis nañ ci résultat, c'est tout. Duñu tay, duñu yox yoxi, parce que ñun ñu ngi bëgg a tuuti yàgg tuuti ci politique. Donc xam nañu gars yi naka la ñuy doxalee, dañuy dem ci nit ñi wax leen lu ñu mën a dégg. Loolu kese la. Barth ku xool 95 000 voix, 2 mois la am, yàggagul léegi. Donc pour nga dabu ko di nga wax lu set. Te nag opposition foofu ñi jóge ci kawam ci biir Yewwi bi lañ jëm. Bamba Fall n'a jamais été de Yewwi. Yewwi, Bamba n'a jamais été de Yewwi. Yewwi mouvement opposition la, coalition opposant la. Bamba ne na jóge na ci opposition depuis 2017, pour Sénégalais yi xam ko. Te nag l'histoire nous a donné raison, hein, le temps nous a donné raison. Donc bu ko neexee ku ñëw si Khalifa Sall, te loolu dëgg ñëkkul tey, ah, parce que temps bi muy Khalifa ñu koy defal procès et tout, mi ngi doon dagg salaire nit ñi di leen dàq. Loolu njëkkul tey. Donc nag si logique boobu leen may ñaanal ñëpp nag, di ñaanal maire ak ñeneen fu liggéey am ñu mën leen fa dugal, parce que aussi nit sagam rek la am. C'est que xam nga Khalifa Sall, ku ko moytuwul, magum politicien la. Dafa pousse Bamba ba ci mur bi. Sénégalais yu bëri xamuñu loolu. Da ko bàyyi mu wiccax, mu demal boppam, parce que Bamba est parti de Taxawu depuis 2017. Sénégalais yu bëri xamuñu ko, mais ñun ñu nekkoon na moom xam nañu il est parti. Moo taxoon ñun ñu refusé, parce que xamoon nañu loolu yëpp mu doon def di invité, parce que moom bu fekkoon day woo Khalifa Sall si ay yu am maanaa sax, ay journée de la jeunesse, woo famille, formation, yooyu sax moo am njëriñ. Mais yow ay fecc ko way rek moo la intéressé, loolu ñun mu ñu sori. Voilà, Khalifa Sall xam na moom xam na. Khalifa est resté toujours dans ses bottes, fi mu nekkoon la nekk. May wax militant yëpp nag ñu gën a jàpp, ku nekk ki nga dendal, parce que fii nag Sénégal yi kenn dofatu. Ku nekk li nga xam muy jëriñ askan wi, na nga dem wax ko sa morom. Ñëpp a jóg ñu takku, parce que Sénégal ñoo ko moom, kenn kenn ëppale wuñu ci.
Médina, lu nit mën a wax, xam ni Taxawu est majoritaire encore. Donc c'est normal que bu ñu tolloo fii jëm dëgmal ay élection, ñu woo suñu ay militants ne leen waxtu liggéey jot na, Ñu sóobuwaat ci liggéey bi, bañ a xaar. Médina mérité nu ko, mais nag du ñu ko def une fin en soi. Bu amulee ñu baisser les bras. Non, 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 nous sommes dans une coalition. Ñi ñu digaaleel ci biir Taxaw, muy sunu leader, muy Khalifa Ababacar Sall, muy sunu camarade Barthélémy Dias, yéeneem seen yéene dem na ci Médina am candidat. Mais nag te ñu xam ni tamit coalition la, ku nekk da ngay indi sa morom indi. Bu fekkoon ne lépp ñun ñoo ko moom, mun nañ leen jox assurance ni que Taxaw dina am candidat bu wér bu ñuy dugal ci liste yi. Ñun dañu bëgg a consacrer wu sur l'essentiel, nekk sur l'essentiel, bañ a nekk sur des détails. Barthélemy, li ko may lii, ku nekk xam ne bu liggéeyul woon du ko am. Li ko may li moo résultat bi fii mu toog nii, caaxaan dëju ko fi. Ngëm-ngëm, pas-pas, engagement ak loyauté moo koy indi lii. Su defoon neneen, mel ni ñeneen ñi rek. Ñu ngi ñaan Yàlla ci réew mi jàmm. Macky Sall mu xam ni réew mi dañ ko dénk, mais moomu ko, moomul ñi dëkkee réew mi. Loolu mooy liñ ko xam ni moom la ñuy sàkku ci moom, ndax ñett moo nekk ci loxoom: almet mu ngi ci loxoom, pétrole mu ngi ci loxoom, ndox mu ngi ci loxoom. Moom moo xam ban la ci bëgg wala ban la yéene Sénégal. Moom wax ji foofu laa koy téye.
Je suis candidate parce que politique da ngay am vision, da ngay aller de l'avant, mais kenn ñaanul Yàlla di politique yam benn place. Moo tax ma dugal sama candidature. Militants yi ñu gën a góorgóorlu rek te xam ne Médina mi ngi sunu loxo actuellement, parce que gis nañ clash bi am entre diggante Bamba Fall ak Cheikh Ba, parce que ñëpp ñi ngi rejoindre actuellement Yewwi Askan Bi. Di wax Bamba Fall ne ko bu ko attaqué, bu attaqué Barthélémy Dias, ñun ñooy ay ñooñu Barthélémy Dias, dañ koy tontu. Parce que moom nekkul nit boo xam ne référence la ba war a mën a taxaw naan dafay am lenn lu muy wax ci Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, ki ko mën a xas mooy ki nga xam ne nit ñi dañ ko nawloo, mais moom nit ñi nawloo wuñ ko. Moom représenté wul dara à la Médina, parce que ñun xam nañ fu mu jógee démb ak fi mu yegg si tey. Donc du moom moo ñuy jox ay leçons. Na lijjanti conseil municipal. Man je suis conseillère municipal à la Médina. Ba léegi conseil convoqué wul conseil municipal. Na lijjanti Médina moo gën muy lijjanti leneen. Ville de Dakar nag moo ko teree nelaw te dina ko gën teree nelaw, ndax Barthélémy Dias moom ñoom ñaar tolloowuñu, yamuñu dimension. Barthélémy, sénégalais yi ñoo ko bëgg, du ma ne sax Dakar waaye, mais sénégalais yi ñoo ko bëgg mu noppal boppam. Mënuluñ ko dara, dañuy sonal seen bopp.
Dak